Dafa sañ.
Bandi la si biir géew de.
Voilà, ci dafa sañ.
Waaw, biir géew moom.
Mën nga koo xeeb ci biti nii. Mais bis buñ tëjee barrière yi. Waaw, mu war la caay caay.
Foofu moom vrai gaynde la.
Waaw, franchement.
Mais yow yaa ngi ne xeex bi effectivement, mais est-ce que yow soo doon digal Diène ak différence de taille bi, da nga koy digal mu xeex ak Fils de Balla?
Mais pourquoi pas? Parce que tey un champion comme Fils de Balla bu toll nii, avec la taille qu'il a, ki boo ko déstabilisé wul ay ak ay coups, mënoo ko téye daan ko noonu.
Ni ko Lac Rose xawoon def.
Voilà, il faut nga déstabiliser ko, am foo ko sàcc pour mën ko daan. Mais mënoo ko fekk ni mu taxaw nga jàpp ko daan ko. Loolu day difficile.
Donc foofu
Il faut nga, voilà, nga jaay ko jikko kii tuuti.
Caay caay.
Xeex ak moom. C'est-à-dire lamb li tax mu extraordinaire mooy jeu de déséquilibre la. Te un géant, le plus souvent, bu taxawee ci ay tànkam ne dégg, mënoo ko ñëw yëngal ko. Il faut nga déplacer ko. Déplacement bi du ay dox nii la, mais ci biir xeex bi mën nga ko déplacer, doxloo, dugg génn, ah, daw latéral. Waaw, loolu day tax moom muy ba balancé wu.
Mu xaw a bouger.
Te chaque fois bu yëngoo nag day foofu day oyof.
Day oyof.
Waaw, day oyof pour nga mën a enchaîner def ay action daan ko, day ci lay gën a yomb que nga bàyyi ko mu samp ay tànkam taxaw. Moo tax Tapha Tine, adversaire bi mi ngi ko mujjee jox yi noonu, ay ñoom Boy Niang xawoon na am difficulté ci ñoom, parce que même Boy Niang bi muy bëreeg moom, mi ngi koy jéem a déstabiliser, mais masse boobu mënoo ko déplacer ci ni ay action nii, déedéet. Non, il faut nga xeex yëngal ko donc mën a def une action. Voilà.
Macha Allah.
Voilà, donc loolu la.
Tànk yi daal.
Tànk yaa nga fa.
Mais tànk yaa ngi yëkkatiku.
Waaw, tànk yaa ngi yëkkatiku moom, il devient léger.
Effectivement.
Voilà, mu ngoog.
Mais merci Fadel. Muy Diène Kaïré, muy Fils de Balla, ñoom ñëpp fi ñu jógee baaxul. Waaw, niñ seen combat yi ñu jógee ay défaite la daanaka et tout ak ni ñu bëree. Pour yow, ban naka la ñu war a bëree seen combat bi di ñëw ñoom ñaar?
Booy xool ci ñoom ñaar ñëpp la metti. Ndax Diène dan nit ñi dafa nekkoon ci lancé bu doy waar. Te mu après nga gis li ko dal ci làmb. Tamit champion nag. Di ndaanaan Lamine wax na ko lekk mu nekk mbër mu pànk ci biir géew. Diène bokk na ci mbër yi dàq xeex. Ndax Diène du lancé ay coup laaw. Diène bu lay dóor da lay xool.
Da lay xool di
Da lay fixé te bu lay dóor noonu ci la lay chargé pour def li mu bëgg a def.
Waaw, te moom day enchaîner, ah, day dóor di bëri.
Day chargé jëf li muy def te bokk na ci bëri am rapidité pour bëri. Xeex bi sax da koy ubbee rek, mais du lu mu gëm. Fils de Balla ñu gis dernière sortie ak Lac Rose, mën naa ne lim indi man su ma ko doon jox dama naan ko lim indi baaxul.
Baaxul.
Parce que keroog dañ ne woon Lac Rose daanaka cadavre la woon, ñu baal ma ci kàddu gi. Ñu gis Lac Rose ni mu teniree combat bi. Ba booy xool tey buñ doon joxe victoire, Lac Rose mooy am victoire. Parce que dem nañ ba gis signe dafa teg ci Fils de Balla ci dernière minute yi. Mu sonn, fatigué, dem ba bëggatul ci combat bi. Ci mbër moo xam ne yaa ngi bëreeg Lac Rose, ñëpp ne yaa ko man. Lac Rose nekk ko ci daanaka boobu bi muy bëreeg fii ñu bari sax xam naa ne ay mbokk Lac Rose d'accord nu woon. Mais mu gérer ko avec la manière, gérer ko ci condition physique boo xam ne Lac Rose sonnul, signe de fatigue feeñul, wane xeex, wane jàmbaar. Kon Fils de Balla pour mu bëree ak Diène Kaïré génn ci, faw mu teg boppam lu metti, faw mu entraîner lu metti, faw mu indi sañ-sañ. Ndax ki muy bëreel di Diène, Fils de Balla ëpp ko sañ-sañ, dàq ko bëri. Te xeexu dóoral ma dóor yooyu li xeex bi Diène Kaïré di xeex, xeexam moo gën a moo nekk ak règle. Ndax Diène bu lay dóor ay coup la lay dóor sa kanam, balaa ngaa këf mu daw këf la bëri yow. Kon Fils de Balla mi ngi bëri combat bu metti, bu ci amul endurance, amu ci doole ju wóor, mën na am la ko naqari.
Macha Allah, très bien. Buur, yaa ngi woon si plateau bi, jege leen loolu, gis leen noo leen gisee physiquement d'abord ak seen waxante, noo gisee la communication ak le combat?
Xam nga tey Fils de Balla dafa am problème mu élan.
Problème mu élan.
Élan, effectivement. Mooy tey maa daanoon général Malika rek, tey général Malika tey mu ngi devant le porte des VIP. N'est-ce pas? Beneen bi ci des, dafa confronté wu ci benn situation boo xam ne il devait être le suppléant de Sa Thiès ak de Aliou Seye numéro 2. Tey fooy teg Thiat Daouda Fall a eu l'occasion de confronter un grand champion comme Ama Neex. Tey Jackson, Youssou Ndour mi nekk ci série de dynamique yi, les Thiat Walo ñu nga fa, les Ñaabu Ndaw. Donc dafa, voilà, dafa confronté wu ci problème mu élan. Mooy Thiat Walo sa rakk la, Thiat Daouda Fall. Tey bëri na ak Ama Neex, beneen champion mënatu ko bañ.
C'est vrai.
Ñaabu Ndaw sa rakk la. Man fekke naa Combat Fils de Balla ak Moussa Balla Gaye bi décédé là. Mu ngi bëgg a yàgg ci làmb ji.
Moom Fils de Balla.
Moom Fils de Balla. Ama neex mi day bëreeg tey ñaa bu ndaw la kat.
Mais Fils de Balla daa mel ni Diène Kaïré moo ko njëkk a bëre de.
Waa ba tey xam nga maanaam, mais taxul ñu rawante ci benn façon bu extraordinaire. Man Diène, ses débuts avec les Bérets Verts fii la ñu fekk. Mais li ma bëgg wax en quelque sorte mooy que Fils de Balla dafa confronté wu ak benn conflit de jeunes autour de lui. Te moom il devait être le porte-étendard bi sës ci Sa Thiès ak Aliou Seye numéro 2. Beneen bi ci des mooy il a un peu déçu ses supporters wala xëy na son public. Parce que combat am contre Lac Rose dafa nekkoon benn combat boo xam ne waroo ko woon perte. Parce que fi mu jóge la. Dafa jóge ci ay combat am ci ay ndam. Ñëw daje un Lac Rose boo xam ne li Fadel wax dañ ñëwoon, c'est un cadavre vivant. Nga ñëw Lac Rose tenir la tête.
Teg ko lu metti.
Waaw, non, si, oui. Maintenant, est-ce que Fils de Balla dafa war a perte combat bi wala déet? Te démb maa ngi sentir ci moom benn pas excès de confiance par rapport ak coach, mais je sens un peu benn doute bu xaw a am ci Fils de Balla, parce que Fils de Balla bokk na ci mbër yi gën a insolent. Comprendre nga wax? Donc mu ngi def ni su défaite bi fan la ma jëmee su ma ko daanee, parce que combat bi on avait du mal sax pour taxawal ko. Donc mu neex ak mu naqari, ndam mooy li ko arrangé. Su fekkee ni que mënut a réussir le foudre Diène Diouf Kaïré, moom dafay des xale yi ñëw mu jëflante ak ñoom, il n'aura pas le choix. Te géejawaay yi jamono yi ñu toll, ku ne xam ne da ngay gis benn géejawaay bu subdivisé wu en deux parties. Ci bu kii di bëree, kee di bëree, man gis dégg naa keroog communication Maguette Seck. Tu sens que ni que géejawaay ba tey dama naan mooy dëkk bi gën a bari coow mbër. Géejawaay kii day génn mere kii, kii génn wax kii, kii génn attaqué kii la génn kii kii, maanaam doo leen comprendre. Te alors que géejawaay bu ñu defee benn bloc, kenn mënu leen. Mais malheureusement Diène Diouf Kaïré, man dama xam bi muy nekk xale bu tuuti di ñëw mbappatu Lac de Guiers numéro 1 fële ci terrain gaal gi. Lac de Guiers wóole de baayam la. Keroog bi mu bàkkoo mu ngi sol benn ensemble kaki, ma gis benn xale bu am benn xorom ci làmb. Mais Diène mu ngi commencé sikki sàkk ci boppam keroog ba muy daje Quench. Te boobu combat, c'était le combat de sa vie. Mais réticence bi ma gis keroog ci Diène Diouf Kaïré neexuma, alors que du Diène booboo daje woon ak Boy Bool, du Diène boobu moo daje woon ak Koña. Diène dafa mës a imposer autorité am ci mbër mu muy bëreel. Donc depuis son combat ak Quench, Diène dafa commencé am lu muy sóor. Certains ñu ngi koy papa ji non nangam nam dëgg la. La pression parentale lu existe la psychologiquement. Ngay bëre sa baay taxaw yaa ngi naan buñ ma dóoree, sa papa ngi taxaw naan ay bu ñu dóoree sama doom, d'accord, loolu ça peut jouer. Mais Diène fi mu jógee défaite interdit.
Moom Diène.
Moom Diène effectivement. Da nga dugg ci Zarko bopp si ndax mu def la lam lay def. Te Zarko li ko may ndam ci combat boobu mooy du fa dominer woon Diène ci benn bataille psychologique bu ba nekk ci benn longueur d'avance boobu Diène mënatu ko dab. Na mu bëri cuune na. Ndaanaan bu toll ni Diène Kaïré jàkkaaroog njol mel ne Zarko siggi raaj say tànk sànni fële. Ba mu la doolee njiin pour mu njiin la dafay yomb.
Dafa yomb.
Te def na ko.
Def na ko.
Maintenant Fils de Balla mi xalu ndéef la.
Lan mooy xalu ndéef ci séeréer bu déggul wolof?
Mooy neefare nag dañ koy def xal. Boo yeewoo ci fajar gi da ngay defee ne amul dara, mën naa gëm mais du fay.
Doom booy bari.
Doom bi mooy nekk ci kaw.
Jërëjëf Lamine Seck, c'est un robot. Te combat bi combat bu mu soxla la. Mais dama gis Diène est plus présent physiquement. Pour dire vrai, hein, le chat, il faut l'appeler de par son vrai nom. Un chat est un chat. Diène bu taxawee bi mu njiinee waafaat waaf waaf, tu sens que le gosse est présent.
Il est présent.
Maintenant, je pense bien que Fils de Balla va mener la bataille psychologique le jour du combat.
La bataille psychologique.
Parce que Général Malika, li ko xañ ci Fils de Balla, c'était la bataille psychologique. Mooy dafa am melo. Da ngeen di ñëw bu jouru làmb ja mu am melokaan. Tey ñu analyser yëpp ci làmb, la majeure partie Diène la ñu gis comme favori. C'est normal. Mais Fils de Balla peut créer la surprise.
Peut créer la surprise.
Ndax mbër mu ñeme la benn, te mbër mu am sañ-sañ la, dafa autoritaire ci kanamu adversaire. Te combat bi gëm na ni que bu ko ñàkkee fa mu jëm du baax ci carrière am quoi.
Macha Allah, dafa mel ni nañ ñëw si Gris ak kii, mais laata loolu am na ku nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Mansour la de kooku, Mansour Lo.
Waaw, Mansour Lo la. Abou, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, sëñ Mansour.
Waaw, di nuyu waa plateau bi yëpp.
Jërëjëf.
Waa, di nuyu borom kër gi Abdoul Aziz Ndiaye. Ah, di nuyu rakkam, sunu xarit, sunu lépp, Baye Ale Ndiaye. Di ko ñaanal Yàlla lim jëm le 12, Yàlla na ci dugg bismillahi rahmaani rahim. Waa, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Lépp lim ci rek suñu borom defal ko lu kawe njortam.
Amiin, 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 amiin.
Waa, di rafetlu plateau bi tey Abu, ndax tey da nga invité ay naanaanu làmbu. Invité ay nit ñu baax. Ay nit ñoo xam ne képp ku nekk amateur di seetaan làmb rek da ngay mën a roy ci ñoom, ci seeni jikko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ci seeni kàddu yoo xam ne buñ ko yëkkatee rek, yow da ngay xam ne ñii lu jëmale làmb kanam rek moo leen intéressé. Waaye luy doxar làmb rek moo leen intéressé. Di ci jiital sunu xarit, sunu lépp, muy Lamine bu Lutte TV.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nga xam ne tey ji mën naa ne képp ku bëgg làmb nekk ci internet bi di ko suivre wala nga delloo njukkal Lamine. Mu ci bay waaram di ko defee nag ak professionnalisme boo xam ne kenn mënul naatable liggéey bi ni mu rafetee.
Macha Allah, macha Allah.
Waa, di nuyu kim dendal muy buur géwal, nga xam ne moom tamit tey jii bu ñuy wax làmbu, bu ñuy wax làmbu, da ngay xam ne tey jii da cee joué moom tamit rôle bu am solo. Waaw, ndax ñoom boo leen déggee ñuy wax làmbu jëm kanam, mbër yi gis ci seen bopp, promoteur yi gis seen bopp, amateur yi gis seen bopp, loolu moo tax ñoom ñuy wax. Kon ñiy suivre faaw ñu bàyyi xel ne ñoom xalaat yi ñuy génnee di ko wax du question ne dañuy wax nit ki lu ko naqari, déedéet. Li leen intéressé rek mooy làmbu jëm kanam. Te loolu ci rôle boobu la ñuy dox. Kon ñoom dañ leen a war a encourager, ñaanal leen, bañ a jël yenn kàddu yi tamit di ko teg seen kaw. Ndax ñoom mbër yi ñoo war a di génnee des fois yenn kàddu yi, bañ ko di wax ba supporters yi wala dara di teg yenn pression yi rapporteurs yi wala journalistes yi. Ndax ñii buñ leen gërëmul waruñu leen a xarab. Waaw, ndax tey jii fu làmbu àgg dañ cee jouer rôle bu am solo.
Dëgg la waay, dëgg la.
Ak beneen kii ni ñu koy waxatee, keneen ki nekk ci plateau bi moom tamit maa ngi koy nuyu di ko ziar, moom tamit ci liggéey boobu la nekk.
Macha Allah, Fadel.
Kon nag ñii dañ leen war a jàppale, wax dëgg Yàlla, ñaanal leen, ndax ñu ngi jouer rôle bu am solo daal boo xam ne daal amateur yëpp kontaan nañ ci vraiment.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di wax ne amateur yëpp nag nañ waaj le 12 incha allahu rabbi, ndax fi mu nekk nii nag Baye Alé Ndiaye wàccoo na ak amateur yi.
Est-ce que balaa nga na, est-ce que doo nee rek dimanche bii di ñëw, le 12 bi sax day xaw a sori.
Day sori, waaw.
Da nga naan dimanche prochain rek, xam naa gars yi gën a xam ne dimanche bi di ñëw la.
Waaw, mooy dimanche rek le 12, ndax xam nga fi mu nekk nii moom ñëpp, képp kuy amateur wala képp kuy suivre làmb, xam nga ne fi mu nekk nii benn date rek a fi nekk, Sénégal yëpp di ko xaar, mooy dimanche bi di ñëw le 12.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, mu nekk bis boo xam ne nag promoteur bi li ko waroon lépp ak mbër yi def na ko, fa jox leen avance, signé ñoom contrat, face à face yi war a.